Question léegi, wax nga ko, nit ku nekk ca la mu mënee na ko indi jàppale askan wi. Seetlu am par exemple élection bu amee, dinañ gis maire yi, dinañ gis président yi di distribuer ay t-shirt, di jox askan wi ku nekk par 10 000, 10 000, 2500, 2500, mais gisaguñ benn maire boo xamante ne jël na ay gel wala jël na ay masque di ko distribuer gratuitement population.
Non, maire yi ñi ngi joxe, ndax man mii ngay waxal, député la, maire la. D'abord, bu dee man à l'Assemblée nationale, joxe naa sama participation en tant que député foofu. Maire laa, joxe naa sama participation en tant que maire. Bu loolu passé aussi, ma ñëw si sama commune bi ma nekk. Bi ñu réunion wee le 16, président laa def déclaration le 14, le 16 ma woo toutes les couches de la population, le médecin chef du district, les ICP yu yor poste de santé yi, ñi yor case de santé yi, woo délégué de quartier yi, woo imam, woo bàjjanu gox yi, woo ASC yi, woo groupement de femmes yi, woo service d'hygiène, woo eaux et forêt, woo imam, woo association yi, bàyyiwuñu kenn, ñëpp ñëw. Ma ne damay monter comité de crise pour lutter contre le Covid 19. Couche yooyu ma la waxal, ku bu si nekk ñu jël sa président dugal muy comité de crise bu Kër Massar. Ñu ne kenn ku si nekk demal nga joxe information si sa couche yooyu, sensibiliser leen, parce que prévention moo gën toog ba feebar di wax. Kenn ku nekk dem di wax. Ñu nit à notre niveau, en tant que commune, en tant que maire, en tant que mairie, ñu génnee 17 millions. 10 millions yi ñu ne structure de santé yi la ñëpp bokk, fa la ñuy daw. Ñu jënd médicament jox chef de district bi, docteur Bouna, mu ànd ak CDS yi, mooy adjoint maire yi yeeg yooyu nga xam ne ñoo jiite CDS yi léegi, ndax noonu la léegi comité de santé yi tëddee. Ñu distribuer ko ci poste santé yi fi nekk yëpp ak case de santé yi fi nekk yëpp ak le district bu mag bii. Jënd ay détergent aussi d'une valeur de 7 millions, joxe ci poste de santé yi, joxe district bi, joxe case de santé yi, ñëw ci regroupement chauffeurs yi, jox leen, daara yi, délégué de quartier yi, pour que ñoom ñuy mën di jël mesure prévention hygiène yi. Donc loolu ku ko def, yow li nga war a def déjà def nga ko: sensibiliser nga, monter nga comité bu ciy liggéey, dimbale nga structure de santé yi, dimbale nga yeneen couches yi pour détergent, pour ñu jël les mesures de santé. Sa jànn wàcc na. Léegi nag li ci des, population bi am na ay bonne volonté yu am xaalis, mais ki am xaalis di toog di xaar maire woo la. Fii koñ boo fi dem am na ko am xaalis ku fa dëkk, xam na ñu néew doole ña fa nekk. Suñu jàppalante, kenn ku ne dimbale ki nga war a dimbale, su boobaa mbir mi sotti. Li nga wax ni politiciens yi, tey bu élection locale di jot, di nga gis 100 candidat yu ñëw ne dañuy xëccoo maire bi, dañoo bëgg nekk maire. Man mii bi may def élection locale, 23 candidats la ñu woon. Ñooñu tey jot na, comme ni nga ko waxee, nañ génn wan population bi ne ñun am na lu ñu mën, bëgg nañ dëkk bi, am na nangam ak nangam, ñu def ko, parce que lii dooy affaire politique. Mais am na si ñoo xam ne sax bañ na Kër Massar am na cas, dañoo kontaan, ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ñu ngi wax lu nekk te dëkk Kër Massar, parce que tu es opposant, tu es contre le maire. Corona bu duggee Kër Massar, da nga xam ba xam sa kër la jëm wala sa mbokk la jëm wala fu mu jëm, ba nga ciy kontaan, di dugg ci réseaux sociaux yi, di saboter ak di wax ay wax yu kenn xamul. Soxlawuñu loolu. Xam nga lu ñu soxla? Combat bi, dañoo am adversaire bu ñuy rey te mënuñu ko gis te yërëmuñu. Moom balaa mu ñu bàyyi daf ñuy rey mbaa ñun ñu rey ko. Nañu booloo, kenn ku nekk la nga am nga génnee ko, ñu rey ko. Loolu mooy problème bi. Problème essentiel bu amee boobu la ñuy wax, ñu bàyyi yeneen détails yi. Waaw, jërëjëf.